Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa live bi nga xamante ne moom lañ leen digoon, moom la ñu ñëw bëgg a tàmbali léegi léegi, incha Allahu taala, bismillah. Kon mbokk yi, Kon mbokk yi, niñ ko waxee woon rek tey ci ngoon, dafa am ay pas-pas yu bari yoo xamante ni daf ci laxasu. Nit suñu ko de fekke wuñ ko de. Exemple, nit bu taxawee ne moom sëriñam dafa julli ci géej, dafa sànni der bi julli ci géej gi. Keneen bu ko neexee ne moom maamam dafa def loolu, ndax nettali nettali dong la, nettali la rek, amul preuve, amul burhaan, mi ngoo ko. Te beneen bi mooy, supposons bu fekkoon ne am na léegi nag, bu amee nag, Yàlla subhaanahu wa taala ñaari façon nit dina leen defal façon mbir yoo xamante ni ay xar baax la. Loo xamante ni bu ñu nee xar baax mooy loo xamante ni xamuñu ko woon, xamuñu woon nit di julli ci ndox wala nit di dox ci ndox. Loolu nekkul aada bi, nekkul lu ñu xam. Léegi bu amee, bu ko nit defee, exception la, xar baax la, kéemtaan la. Léeg-léeg mën na nekk tamit istidraaj. Istidraaj su fekkee ku baax la, koo xamante ni dafa tënku woon ci alxuraan, tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jëfam ak ay waxam ak ay pas-pasam, mu tënk ko ci alxuraan, su boobaa loolu dañ naan karaama la, xar baax la, karaama la. Yàlla moo ko teralee, Yàlla moom moo ko teralee. Waaye su fekkee ne da nga xool ay jëfam dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna, ay waxam dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna, pas-pasam dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna, xamal ne loolu istidraaj la. Seytaane moo ko jàppale ci loolu. Loxo Yàlla nekku ci, Yàlla bokku ci. Mi ngoog, Yàlla ñi muy dëgëral, ñi muy jàppale, di leen may ay kéemtaan, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragal, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom. Léegi nañu ñëw ñu déglu benn vidéo bu am solo tuuti rek, pour su ko defee loolu dinañu am benn leen lu mu ubbi suñu waxtaan. Mu nekk vidéo nag bu am solo. Maa ngi ko dugaloon ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna, Daaru Sunna TV, chaîne YouTube boobu Daaru Sunna TV, falaa ko dugaloon, mais ñi koy suivre bari na lool, commentaire yi tamit bari na ci lool. Mais nag wax yi boo ko dégloo, déglu ko xel, di nga ci jëriñu. Waxuma nag koo xamante ni da koy déglu ak xol, wala koo xamante ni da koy déglu ak parparloo, wala koo xamante ni da koy déglu fekk moom am na leneen lu mu def ci boppam, kooku mën na cee bañ a jëriñu. Waaw, xam naa tey moom ngeen baal ñu rek ci.
Ñi nga xamante ne xëy na seeni ngëm-ngëm la wala seeni pas-pas la, waaye dafa nekk loo xamante dafa aju ci lislaam, moom moo tax ñu ciy wax. Bu fekkoon ne ajuwul ci lislaam ni kon duñ ci wax. Dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ ciy réeree, comme ni ma ko waxee woon, nga xamante ne loolu rek moom moo tax ñu nekk murit. Le fait que sëriñ bi julli na ci géej gi, jàpp ne moo fi mën, moo fi def lu kenn deful, nangam nangam, da ngeen koy dégg, moo tax ñu tënku ci mi ngo. Kon nag loolu dafay laaj mbiru diine. Te beneen bi mooy Oustaz Alpha Ba am na benn tamit boo xamante ni ci Daaru Sunna TV bi mu nekk tamit lu aju ci loolu, lu am solo, ndax ñoom loolu seen sëriñ def wala boog ñoom ñu ne moom la def, day tax ñu koy weesale place Yàlla, di ko weesale place nit boog di ko jox place Yàlla. Léeg-léeg sax am na ñu koy wettale place yi ne moom moo sàkk Yàlla ak nangam nangam, wax yu bon yooyu, wala moom jëflante wut ak waa suuf, waa kaw lay jëflanteeg yu demee noonu. Vidéo bi lay seet nii, wala ma dugg ci commentaire yi rek xool ko benn yoon. Vidéo bu am solo la. Beneen bi ñuy fàttali ñeneen ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di saaga nit ki, bu fekkee da ngaa bëgg a jëriñu wala nga déglu ci live bi, jarul ngay saaga. Mën nga commentaire lu la neex, mais bul saaga. Boo saaga dañ lay génne. Loolu nag amul sens, amul sens. Nga toog nga défendre sa pas-pas, moo xam ci ay message nga koy defee, waaw, wala sax suñu paree nga jël sa vidéo, nga def sa vidéo comme yor nga sa compte, nga weddi li nga xamante, waaw, wala sax suñu paree nga jël sa vidéo, nga def sa vidéo comme yor nga sa compte, nga weddi li nga xamante. Aha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, Maam Mor Mbacke, maa ngi lay siyaare bu baax, di jégalu nag, damay soog a am jot léegi. Waaw, man de seen yoon woowu ba ma ci nekkee, dafa am lu ma jàng ci seen téere yi, muy téere Kajoor yi yooyu ngeen bind. Ban ba ma koy jàng te man li may jàng dama koy jéem a comprendre. Ma gis benn bayit boo xam ni sëriñ bi moo ko bind, mu wax ne Tuubaa mooy texe, Tuubaa mooy àjjana. Texe googu nag ki koy mën a am moo ne liman ñeel na ka nga xamante ni ma yittewoo na ilmu xam-xam saa nësër tey settantal del settantal. Kon bul di fëlëx fëlëxee dem. Kon yee na ma, libéré na ma, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ba ma settantalee, premièrement la ma jëkk na dugal ci li ma gën a na gëm ci yoon wi, muy julli na ci géej gi. Waaw, julli na ci biir géej gi. Te loolu ba ma ko seetloo, seetantal ko, dem ci ay nit, loolu amul. Pourquoi? Parce que mooy ab garde pénitentiaire, képp koo xam ne dañ laa àtte nga di ñu jàpp la, war laa asile yóbbu la ci, kenn du la bàyyi ngay wàcc di ci bateau bu mat 7 mètres ngay wàcc di dugg ca ndox ma, ndax garde pénitentiaire ba muy kay garde prisonnier yeeg di la garde, kooko bu la bàyyee boo faatoo ca ndox ma mooy responsable ba, boo fa rëccee continue daw, kooko lay garde mooy responsable ba. Te dañ ko doon garde, te ka joxe ndigal pour ñu yóbbu ko mi ngi Ndar toog. Booy jinne keroog ba mu rëccee ci prison ba, ña ko doon garde ñoo am problème ba garde pénitentiaire ba xaru benn. Loolu kon am beneen ba ca topp, ñu wax ma ni ma dafa julli ci bureau boroom Ndar, ci fa ba boroom Ndar ñëwee daal julli ci bureau ba. Loola ba ma ko gëstoo nee nañ ma amut atte ba dafa matul temps bu ñu fay jullee. Bachir Kunta ñëw na foofu wax ni julli ga suuratu Baqara la fa jàng ak Ali Imran. Loolu nu mën a nekk? Abdourahman Sudaysi mooy imam bi nekk Màkk, ñi gën a bar ci Màkk ci la bokk. Mi ngi jàng suuratu Baqara waxtu la ko jàng, 133 minutes la ko jàng, 133 minutes, muy 2 waxtu ak 10 minutes ak 3, moom la jàng suuratul Baqara. Ali Imran mu jàng ko waxtu 59 minutes moom la ko jàng. Kon boo ko xoolee loolu lépp nekk 3 waxtu, 3 waxtu ak lan, 3 waxtu ak 10 minutes ak 2. Waaw, sa rukoo yi bu ñu ñëwee nag ak sujjóot yi ak taaye ak yépp, kon day daal di jël 4 waxtu. Loolu ba ma ko gëstoo ba seetlu ko, xalaat ci comme li mu wax ni saa nësër di seetantal, loola amul. Beneen.
Ñu waxaat ma ni ma bind na 7 tonnes 500. Bi ma ko gëstoo ba seet ko, bindul 8 kilos, ay tonnes la, ay tonnes la. Booba Afrique gépp li fa nekkoon ci ay këyit gépp Afrique matul 7 tonnes 500, te dañ ko dugal ci bopp nit ñi ba tey mi ngi ci bopp nit ñi des ci kenn dindiwu ko. Seen sponsor yooyu di ko wax, di ci daane nit ñi, ñu leen ciy jox alal, di leen ci may ay oto. Loolu lu ñuy fàng la, kenn du ko jeex. Beneen ba ca topp, ñu gëmloo woon ma ne moom moo jëkk tudd Xaadimu Rasul, di ko dugal ci bopp nit ñi, te loolu Xaadimu Rasul Anas Ibnu Malik moo ko tuddoon, moo nekkan ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku mi ngi gane woon àdduna 612 ci Madinatul Munawwara, génn àdduna 709, dundoon na 100 at yu manqué 3, moom Anas Ibnu Malik, ñu naan ko Xaadimu Rasul. Tey Italie gii boo fi bindan ab leetar dem ca poste ba adressé ca bind ca Xaadimu Rasul, Medina la jëm, Madina la jëm. Famille Xaadimu Rasul nga bind ko leetar bi, Madina la jëm, du jëm si Sénégal, dooy dugg Tuuba. Waaw, yooyu yëpp muy ay faay yoo xam ne dañ ma ko waxoon, gëmloo ma ko, dugal ko ci sama bopp, ma toppoon ko, jàpp ko, boole ko ci jaamu Yàlla gi. Ba ma demee ba découvrir ko, loolu lépp dara amu ci. Waaw, te lii nag boo ma gisalee te ñi ma ko confirmer ni nga bokk ci yoon yi sa am ci sañ-sañ, ñoo la ci jiitu sax, mag mag la ci di ci say kilifa. Nii may waxtaanee ak yow noonee laay waxee ñoom, ñu may leeral lu bare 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 bare. Lii moom ma xamal la ko ci. Kon ñun liñ ci gis ci yoon wi ba bàyyi ko, ndax kuy bëgg dëgg te bëgg a texe da ngay seetantal, boo seetantalee bu leeree da ngay dem sa yoon. Waaw, loolu damaa bëgg nga xam ko. Kon ma leeral la ni daal loolu ci li nu génn ci yoon wi la, ndax fondement bi nu jox mooy fondement boobu dëgër. Gëm loolu ko dinu ci nax, nax ci sunuy bàyyi, nax ci sunuy mag, diñ ci bayloo ay tool, ñu ciy daanu, di ci yuuxu, di ci ànd, di ci xalaf-xalafi. Ndeke loolee lépp bu ëllëgee habaahan mansuur, ab pënd la bu nuy sànni, dara amu ci, du dem sax ban koy sànni. Kon ñun am nañ plein droit pour loolu, ñu ne ko fu ñëpp ni yekk du naqari ba ko fa. Ku mu doy nag continuer di ca dox. Ñun moom doyatuñu, bàyyi nañ ko te ñaanatuñu Yàlla dellu ci, te it duñ ci dellu si moom. Loolu moom c'est sûr. Ku ciy des nag na nga ci des, bu ëllëgee boo taxawee ca kanamu Yàlla subhanahu wa taala yaa koy leeral. Ndax yow man xëyam moom ku dekki sa responsabilité bopp ngay dekki, kenn du fa dekkil kenn. Wa barasu lillahi jamian wa xaala du'afaa lillazina stakbaru inna kunna lakum tabaan fa hal antum muxnuuna anna min azabillahi min sayhin. Jàng nga ko de boobaak li nga xam ko fay jiital sa morom. Kenn ku nekk sa responsabilité bopp nga yor. Kon nag comme man xam naa ba xam ni man maay yor sama responsabilité bopp, bu ëllëgee keneen du ma taxawal di ma plaider. Moo tax ma ni fa ñukk loolee ni yekk du naqari. Di la siyaare bu baax nag, di la ñaanal jàmm, tey am mbégte lool nag di waxtaan ak yow, di la xamal ne nag sama xarit nga, sama waay nga, sama lépp. Mais nag doo sama sëriñ, doo sama sëriñ. Man moom sëriñu tasawuf amatuma ko. Loolu moom na leer. Ak sant boo mën a sant nag du tax ma lay sukkal di la raamal. Njëkk bokk moom. Waaw, di la siyaare bu baax.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki lislaam yi, mbokki dajji biddaa saxal sunna. Man de lii de wax dëgg day lii de dama ko doon wër di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan suñu borom. Li ma doon wër di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan suñu borom, Yàlla boole ma ak ñoo xamante ne bii tawxiid dong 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 la ñuy dox. Lii dama ko yàgg a ñaan suñu borom, ndax may na ma xel mi, may na ma xelaat, waaye ñi ma ko àndal ñu composé ko doxal ko dong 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 moo ma manqué woon. Dafa mel ni li ma manqué woon ci àddina lépp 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 suñu borom may na ma ko fii ci groupe bi. Fan yi ma fi def di dégg lépp lu lëndëmoon sama xel, ndax li ci lëndëmoon sama xel sax sama jàng soriwul, waaye li ci lëndëm sama xel ndax damaa duy li ñuy wax, damaa duy li ma dégg ci alxuraan ak ñoom li ñuy wax dafa wuute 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 wuute. Ba man daal damaa yaakaar ne man maa ngi fii Dakar, maa ngi fii Sada Fall, mais léeg-léeg ma ne yéen moom xaw ma sax yéen ay nit lan ngeen, maa ngi ñoo ma nekk chaque jour, mais damay gis nit wax loo xamante ni bii léeg-léeg ma ne leen yéen seen sëriñ si ngeen di wax nii nii weddee alxuraan, nii la ko Asim Ibnu Waayil doon weddee. Xabaa ba ko tëggal ba pare war mu war koo fay, ne ko yow comme ba da nga ne bis penc am na, nan xaar ba bis penc ma fay la. Xabaab ne ko yow bis penc doo ko am dara loo ma fay. Mu ne ko ni ma moom lee fii ne laay moom lee fii weddi alxuraan ba Yàlla ne ko afara'ayta llazi kafara bi ayatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada. Tey nit taxaw na weddi lu mat 400 aaya alxuraan fii ci Sénégal am na ci ak ñu topp la. Loolu nag laa bëgg a laaj man ban la wala Asim Ibnu Waayil moo sañ a wax loolu, wala bu ko keneen waxee dara dana ci fekk, wala moom moo bu weddee alxuraan moom Asim Ibnu Waayil moom keneen weddi ko ci dara du ko ci fekk. Mais damaa gis moom weddi gi mu weddi alxuraan moom suñ kilifa diine yi nekk fii ñu.
Koy weddee lu raw loolu moom ñi mu àndal. Man loolu moo ma jaaxal. Ñoom alxuraan la ñuy weddi de, te ku weddi alxuraan rek nag looy def ak sa borom? Loolu laa leen bëgg a laaj nag mbokk yi, ngeen dimbali ma. Man de sonn naa, wax dëgg sonn naa, jaaxle naa, li may gis metti na ma, jaaxal na ma torop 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 torop. Te amul fenn fu fii ci àddina, amul fenn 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 fii ci àddina. Yàlla xam ne ne man damaa kontaan ci yéen. Man bu ma dundan ba dee ci sequma ak yéen waxtaan, dajewuma ak yéen rek, du ma am lu ma gënal. Kon sama dem sa war a taxaw na, xam naa ne yéen moom ñàkk leen a xam daal. Loolu ko nee naa ñàkk a laa xam wóor, waaye ñàkk leen a xam wala ñàkk leen a déglu, ñàkk waxtaan ak yéen wóor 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 de. Képp ku waay mën di déglu ci àddina bu yonente bi, man xaw man daal mënumaa dégg waxe kenn. Man waxe kenn damaa safut, man dara damaa safut. Lu may nga ne ma Yàlla ne wala yonente bi ne, dara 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 safatu ma. Billaahi wallaahi, lu Yàlla ne, yonente bi ne, damaa sonn ci ñii li ñuy wax te mu leer ma ne mënu ko def. Tamit bëgg naa leen daal, yéen daal, yéen leen Yàlla defal jàmm, yokku leen, na yaatu nag, na yaatu, na yaatu bu baax a baax, ndax ñun moom wax dëgg lépp lu mu ci man dinañ ko ci def. Vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy jël ci groupe, moom la ñuy dugal ci suñuy statut, moom la ñuy dugal ci fépp, bàyyi leen ci dara. Léeg-léeg nit tokkaak nit, léeg-léeg nit wax nit loo xamante ni wala Yàlla defal nañu loo xamante ni bii fulla ak fayda joo xamante ni waaw, nit ñi jox nañu respect. Loolu moom suñu borom defal nañu.
Mbokk yi, xam naa ñu pause ko foofu. Dégg ngeen mbokk yi, lu am solo la. Vidéo bi nag, ku ko mën a eggali mën nga ko eggali. Mi ngi fële ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna, Daaru Sunna TV. Def naa ñu ngi ko titré encore ndekete julli géej gi amul, ay dóor la, ay dóor la, noonu lañ ko titré. Ku ko bëgg a recherché mën nga ko recherché. Mbokk yi, nañu waxante suñu diggante ak suñu boroom. Nit naka lañ koy téewee? Ay nit jàpp ko, dugal ko ci bato, ne dañ koy yóbbu, ñuy seetaan ne dañ koy bàyyi muy tëb naan day dem du julli. Beneen bi, nit ki buñ la téyee ci bato, nit ki buñ la téyee ci bato, am nga droit, l'islam may na la pour nga ba nga egg fa nga jëm nga julli, ndax danga nekk ci xat-xat. Wa ma jaala alaykum fi diin min xaraj. Yàlla dafa ne dafa ma ci diine loo xamante ni jafe-jafe la. Exemple, nekkul sa coobare bopp, dangaa nekk ci oto jàmbur, mënoo faa julli, mënoo wàcc, nga dem ba fa nga egg nga julli. Waaye léegi nañu xool diggante fii ak fañ ko yóbbu woon ni mu soree, te nit ñi liñ ciy nettali benn ñaari julli lañ ciy nettali, benn yoon lañ ciy nettali. Te foofu li wérte wóor moom mooy que ne du benn waxtu dong moo lay fekk ci yoon wi, déedéet. Ñaata ci ay waxtu, ñaata ci ay waxtu, ak autoru bato ni mu toll. Maa ngi ci dégg ndeysaan benn waay bu xorom ci ñoom muy jéem a défendre wax jooju. Nee na bato dafay am fenn foo xamante day dem ba toll foofu noonu, day wàcc daje kii ak ndox mi, laalanteeg ndox mi. Su ko defee nee na si la tëbee rek dem julli ji. Allahu akbar. Ma anzalallahu biha min sultaan. Man de damay wax dama part personnel, wallahi alazim wa rabbil kaaba, gëwma ko. Ku ko gëm nag yow la engagé, gëwma ko, mi ngoog. Ndax man dama gëm ne Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla ñi muy defal ay kéemtaan, ay karaama, mooy ñi nga xamante dañoo teg woon ci alxuraan ak sunna, te moom teguwu ci woon. Moom ci tasawuf la nekkoon, ndongo Ghazali la woon. Xaw ma ndax xam ngeen imaam Ghazali. Ghazali moom it docteur Ahmad Lo bind na ci moom ba ci téere bi jàngale nañ ko ci groupe bu Daaru Sunna. Oustaz Omar Mbaye moo ko jàngale, mi ngi fële tam ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Dundoo Ghazali boo ko bindee rek foofu noonu ci Daaru Sunna TV di nga gis foofu noonu ñu wax la moom bañ na ko ba sax dafa am ci lu mu bokkoon, lu mu gëmoon, mooy waxdatul wujud.
Mooy lépp Yàlla la, moom moo nekkoon sëriñam. Kon ci tasawuf la nekkoon. Ku nekk suuf yi nag, bàyyi fi alxuraan, bàyyi fi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man damaa gëm ne Yàlla du la defal karaama, déedéet. C'est parce que da ngaa jàdd yoon wi, te yoon wi moom mooy yoonu alxuraan ak sunna. Yoon woowu noonu ñi ci nekk la Yàlla defal ay karaama. Mi ngoo ko. Léegi nañu ñëw ci Oustaz Alpha Ba. Am na ci benn vidéo bu am solo moom it bu mu ci def. Mais xam naa ne lépp duñ ko mën a teg, waaye dañ ciy teg par ndànk-ndànk rek. Li ci des, ku koy bëgg a déglu, mën nga dem fi ñu la waxoon noonu ci chaîne YouTube bi naam.
Am na ku sunna incha Allah bëgg.
Ka ciy wax bokk na ci ñi nga xamante ni ay coronavirus lañu ci biir Sénégal, ñi nga xam ni ñooy tasaare Ñi nga xam ne ñoom ñooy jël place Yàlla jox ko def teg ko nag ci ay nettali ak i sos ak i wax yoo tegul.
jëlee rek ñëpp. Ah waaw.
Man ci lu muy wax laay commentaire ak lu mu
Affiché mais man dégguma ko de.
Dafa désactivé micro waa fii.
Micro.
Wax ko bu fekkee ñu ngi lay dégg.
Waaw. Bismillah. Waaleykum salaam. Micro fii la woon. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar nañ la bu baax, naka yitte? Ah, kontaan nañ bu baax de.
Ñu ngi delloo ziar Cheikh bi.
Kontaan nañ bu baax si, macha Allah. Ñii Wallahi ñii dañuy caaxaan, billahi dañuy caaxaan.
Ñoo la gën a kontaan. Sax.
Fii képp ku jàppul alquran ak sunna, wallahi nekkoo si dara.
Sax, loolu moom dëgg la.
Ñun amuñu lenn lu dul alquran ak sunna. Yàlla bàyyi lu ñu lenn lu dul alquran ak sunna. Képp ku fi bàyyi nag alquran, bàyyi fi sunna yenent bi, dem dugg ci leneen, wallahi ëllëg di nga ko duggaale ak sa borom.
Sax.
Parce que man mii di wax ni, man mii, wallahi damaa nekkoon ci sant Yàlla bu baax ba ma ci Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, parce que nit ki lépp loo mën a jàpp te jàppoo alquran ak sunna, da ngaa perte. Te man ba ma ci nekkee, lenn laa ci mënul considéré, lenn laa ci dul mën.
Yow ci ban tarixa nga nekkoon? Ci ban tarixa nga nekkoon?
Man si tarixa muriti laa nekkoon. Def naa si daanaka trois.
Ah, tarixa murit. Def nga ci day dagg.
Si laa nekkoon, mais instant yi moom, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que yoon yooyu boo si nekkee, maanaam man lenn laa ci mënul considérer, mooy naka la nit mën a bàyyi julli ak woor, julli ak woor nga xamante ni Yàlla jéggalu ko mbindeef, jéggalu ko mbindeef. Yeneen bi moo ëpp ñëpp daraja, la jéggal ko ay baakaaram yu njëkk ak yu mujj. Da doon julli ba tànkam yi di néewi, da doon julli ba tànk yi di néewi. Te nag ñun ñëpp def naa ni kenn amul yenent bi am, kenn amul makaama bu yenent bi am, parce que lu ko Yàlla may, may ko kenn. Moom moo ñu gën suñuy papa, moo gën suñuy yaay, moo gën lépp.
Am na beneen mbokk buy bëgg a jël.
Billaahi, moo tax nit ñi nañ delloo seen xel ci Yàlla, nga xamante ni ñun ñëpp ay Nañuy bañ a jël ay sëriñ di leen teg ci kanamu Yàlla, jël ay sëriñ di leen teg place yonent bi, jël ay sëriñ di leen teg ci place saxaaba yi.
Maanaam Ibrahima.
Saxaaba yi rek ñoo ëpp daraja suñuy wàllu yi ñu fi wax. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gënoon saxaaba yi, moom moo leen ëpp daraja ci Yàlla, mais daanul woon taxaw sax Di bàkku boppam ci kanamu saxaaba yi. Dafa wàcce woon boppam, suufel boppam, doon ki nga xamante ni nit ku suufee, topp ndigalu Yàlla, bàyyi ay teram. Mais man dama gis fii, dama remarqué fii Sénégal fii nii, boo sante Mbàkke jàpp nañ ni yow yaa féete ñëpp kaw, yow yaa féete ku sant Cissé, yaa ko féete kaw, ku sant Diop, ku sant Sène, keneen képp kii nit rek, yow sant nga Mbàkke rek, yaa ko gën. Te nag yeneen bi dafa ne ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Kooku moo gën ci yéen. Mais bala nga xamante ni fii caaxaan yi dafa bëri rek, mooy maanaam da ngay gis ni ñuy di doxalee diine, parce que def nañ fi lu nekk ba pare, buñ génnee ñu naan dañuy dundee sunna, dañuy dundee ak mag ñi, dañuy dundee ak mag ñi. Te fii Yàlla toppaloo ñu fii benn mag, Yàlla yonent bi la ñu toppaloo, Yàlla yonent bi la ñu toppaloo, toppaloo ñu fi keneen.
Macha Allah.
Moo tax nit moom da nga war a xam ne àdduna gi andiwoo fi sa bopp, Yàlla moo la fi andi. Te Bu mu la jox da nga war a compliquer.
Macha Allah.
Salaamaaleykum.
Am na solo, am na solo.
Salaamaaleykum.
Góorgóorlu, maa ngi leen di ziar bu baax nag.
Mu ne am na solo, xaaral ma jël Ibrahim.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
D'accord, amul benn problème.
Yaa Abu Jamil.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Abu Jamil, nuyu nañ la bu baax a baax.
Naam, Cheikh Ibrahim.
Siyaar la, na ngeen def? Waaw, na ngeen def?
Bokk.
Waaw, naka moom?
Delloo ziar, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, macha Allah. Na ngeen def ak yi tey?
Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel.
Ñi ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Eh, yow mais sa connexion bi day dagg nag, xaw ma lu ko waral nag.
Bismillah.
Sa connexion bi day daggee quoi, day dagg daggee quoi.
Sama connexion bi day dagg.
Si, day dagg de, sa live bi nii parfois day dagg quoi.
Ah, xaar. Ah, pourtant damaa taal.
Waaw, wax na dëgg kay.
Réseau bi la xaw ma.
Oh, pourtant damaa.
Xaw ma réseau bi la xaw ma, mais waxtaan bi neex na de, wallahi waxtaan bi am na solo de, am na solo de.
Xam naa wifi bi la. Xaaral ma jéem a
Mbokk mi, siyaar nañ la.
Ah, delloo ziar bu baax.
Na ngeen def ak coono, tur bi?
Waaw, sant Yàlla, Abdullahi la.
Abdullah.
Ñii delloo.
Abdullahi.
Waaw, Abdullahi Cissé.
Macha Allah, kii Ibrahim lañ koy, Ibrahim lañ koy wax.
Waaw, Ibrahima, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Macha Allah, kontaan nañ de vraiment, affaire bi moom. Kontaan nañ ci trop trop trop. Ni leeral yi moom, wax dëgg Yàlla, war nañ Sénégalais yi war nañ moom, comme lu benn cheikh waxoon rek, maanaam Sénégal tawhid lañ fi war di jàngale, tawhid.
Wallahi.
Man yi damaa gis benn vidéo boo xamante ne maanaam métti na métti boo xamante ne maanaam Wallahi xaw ma fan laa ko mën a jooyee quoi.
Dëgg la.
Mooy xaw ma sang njaay lañ koy xaw ma sang njaay.
Kooku man du ma ko déglu sax.
Non, man loolu daf ma métti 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 ba xaw ma man après man xaw ma Léegi maanaam léegi man daal xaw ma Sénégal daal, man xàmmeetuma réew mi de.
Dëgg la.
Te wallahi boo fi laay xola, boo fi laalee seeni sëriñ rek laa wax ñu tàq sa kaw. Te à chaque fois ñu
Moom si jëm Dama ne Dama ne Abdullah.
Kooku jaahil la. Yéefar la.
Dama ne moom si jëm boppam, moom wax jooju noonu, boo ko waxoon dara tey jii nii, nit ñi dal sa kaw wala ñu plainte la.
Ko fi Oustaz Omar Sall nuñ ko def.
Ah, dëgg la.
Maanaam moo lay xamal ne sénégalais yi, maanaam sénégalais yi, waxuma la réer de, waxuma la sànku de, mais wallahi lazim affaire bi man dama yéem man sénégalais yi, xaw ma nan laa leen mën a traité daal, xaw ma nan laa mën a jël ne sénégalais yi nii lañ mel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que lii ñaaw na, ñaaw na ba si kanamu Yàlla, ñaaw na ba si kanamu Yàlla.
Réer rek, réer rek.
Am na benn waay boo xam souvent dama koy gis si TikTok bi, day live, man du ma koy seetaan sax lu bari, du ma koy seetaan sax. Mais kii moom kii lañ koy kii Kooku sax seen sëriñ lay saaga.
Gana nag, Gana Messere lu mu fi wax nag, Gana Messere lu mu fi wax moo gën a garaaw.
Kooku moom seen sëriñ lay def di leen saaga. Ma ne ko man sax ma ne ko saagee ànduma ci, mais parfois da ngay xool moom nu muy saaga sëriñ yi, mais yow sax da nga naan kii non, kii sax maanaam kii li muy def sax maanaam yow xam nga saaga sax kenn du ko kenn baaxul quoi gaa. Mais parfois da ngay gis moom da leen di def leen saaga saaga yu ñaaw yoo xamante ne, mais yow da nga naan kii la moo tax mu leen di saaga, parce que ñii tamit lu ñuy wax jëmale ko ci Yàlla ak yonente bi. Am na nit ki am na nooy mel rek, mun nga jël yoon boo xamante ne, mun nga jël yoon boo xamante ne day gën a graaw quoi.
Boo nekkee ci seeni mbir, doo xam Yàlla, doo xam yeneen bi. Wallahi man dama ci nekk, xam naa baax lu muy wax, Yàlla rek a tax may wax.
Boo melee ni ñoom Boo melee ni ñoom.
Boo melee ni ñoom, lu ne mën nga ko def quoi, lu ne mën nga leen ko wax.
Billahi.
Wallahi, lu ne mën nga leen ko wax.
Seeni daayira ay seeni gàmm, sëriñ bi rek la ñuy waxtaane, duñu waxtaane Yàlla nee na, duñu waxtaane yenent bi nee na, duñu wàccee
yooyu gëmuñ yooyu, ñoom yooyu leen weddi. Ñoom gëmuñ
duñ ko weddi, billahi.
Ñoom gëmuñ yooyu de.
Wallahi man.
Mbokk yi, xam naa kon Baax na, barakallahu fiikum.
sant Yàlla bu baax.
Kon xam naa ñu teg Oustaz Alpha, ñu continuer live bi ci kanam, mbokk yi ngeen duggaat.
Incha Allah.
D'accord, incha Allah.
Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, xam naa ñu
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Continuer ci sujet bi nga xamante ni ci lay.
Waaw.
Cheikh Abdallah, Cheikh Abdallah, Yàlla xam na ne man de, wallahi lazim, réew mi am naa fi lu ma métti de. Abu Jamil, am naa lu ma métti ci réew mi de. Te xaw ma nan laa koy fajee, parce que damay toog sax man analyser, ana xoolaat, xool xool xoolaat, ma ne lii daal lu ko gën a ñaaw ci àdduna man gisuma ko, wallahi lazim. Lu ko gën a ñaaw ci àdduna.
Bokkaale Yàlla Guddeeg bëccëg.
Yàlla ji nga xamante ne moo ñu sàkk, moom ñu sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk ko ngir caaxaan. Yàlla sàkk binduñu ngir foofu. Mais da ngay gis koo xamante ne da nga koy day jël aaya Yàlla yi wala jël jëmmi Yàlla ci boppam di ko foowee, maanaam di ko def comme ça. Non, wallahi Sénégal du réew fii.
Te wallaahi, te wallaahi balaa ñoo kontaan dëgg nag.
Dëkk bi, li ma fi metti de, wallahi lazim, Yàlla xam ne su ma koy wax damay.
Salaamaaleykum. Waaw mbokk yi, man maa tëj seen micro.
Keneen ki def na keneen. Ibrahima, tëjal.
Non, tëj naa ko.
Sunna nga tëj micro. Waaw, tëj na.
Waaw mbokk yi, xam naa dañu bëggoon a eggali tuuti rek ci liñ doon waxtaane, muy ci mbir mi nga xamante ni daanaka ñu ci bari loolu mooy karaam ñoom seen lu mel ni ñu ne dañ ko boole géej, mel ni ñu ne dafa julli ci géej boole nag wala nga xamante ni dañ koy faral yooyu noonu. Boo ko càmbaree ba ci biir, nekkul loo xamante ni lu doon dëgg la, lépp rek ay propagande la. Xam nga tasawuf dafa am ay système yoo xamante ni moom lay copté ay nit, ay taalibe. Loolu chaque jour dama koy faral di wax, mais mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Képp kuy dégloo te ñoom seeni waxtaan moo xam si naam.
Cheikh bi, gis nga li ngay wax noonu, li ngay wax noonu bari na si ñoom seeni borom xam-xam ñi nga xamante ne yeewu nañ léegi, dañ koy weddi. Ñoom seeni borom xam-xam yi nga xamante ne ñu ngi ci biir, xam nañ ne lii du dëgg. Ñoom xam nañ ne lii du dëgg. Ñoom seen jëm bopp dañ koy taxaw di ko weddi. Xam nañ ne buñ ko gëmloowee nit yi, nit ñi dinañ taxaw ëllëg weddi ko. Moo tax ñi si commencé yeewu si ñoom tey jii nii dañuy weddi loolu noonu. Julli ci géej gi dañ koy weddi, ak xawma nag biñ ko booleel ak gaynde guñ ko booleel, loolu yëpp ay fen la, dara du dara wéru ci, dara wéru ci, amul lenn loo xam amul benn source boo xamante ne sax.
Léegi ñu eggali foofu, Ibrahim.
Gis nga ñoom seen, waaw, aci bismillah, bismillah, demal Abu Jamil, mun nga tëjal micro bi parce que man kii ma ko, waaw.
Pourtant man tëj naa ko fii sax de, xaw ma lu tax tëjuwul nag. Léegi la ma doon wax foofu noonu moom mooy que ne dafa am ay système yoo xamante ni moom la ñuy copté ay nit, ay taalibe. Moom moo tax ñu am taalibe. Bokk na ci mooy tayal loo leen ci jaamu Yàlla. Del déglu seeni wax, lu ci bari da ngay dégg ñuy tayalloo seen taalibe yi ci jaamu Yàlla. Lu mel ni tiijaan yi, ñoom ñu wax ne seen sëriñ mooy ku mag ki Cheikh Tidiane, moom moo wax ne bépp taalibeem day dugg àjjana te kenn du ko xisaab.
Nit ki loolu soo ko waxee tayal loo nga ko jaamu Yàlla. Naka noonu ba sax déglu naa kenn koo xamante ni ci ñoom la, ci seen waxkat yi. Xam nga lan la wax? Dafa wax ne taalibe Tijaan lu mu la yoreel fii, bu yóbboo na nga taxaw mu fay la ko, sinon boo leen demee yow man xiyam perte nga, dootu lu ko fay. C'est parce que lan la? Cheikh Ahmed Tidiane moo leen garantil ne foofu noonu ku nekk taalibeem kenn du ko topp ci dara, kenn du ko xisaab, kenn du ko xisaab ak lépp lu mu mënti def ci ay bàkkaar wala ci ay moy Yàlla. Loolu benn la, loolu day tax nit ñi mën a dugg ci tarixa boobu. Ak tamit say jabar wala sa goro nga goronteeg benn tijaan wala nga nekk sëtam wala yu demee noonu, loolu dalaa garantil àjjana. Kooku su boobaa day tax mu tayal ci jaamu Yàlla. Naka noonu tamit sëriñ bi ci Bawol moom tamit naf sëy wax na loolu. Moom nee na samay taalibe suñu ajuwul woon ci man dinañ dugg safara donte benn diir la. Mu ne taalibe mi le fait que ñu aju ci moom, moom mooy tax ñuy mucc ci safara, waaye bu ñu ajuwul woon ci moom ni kon dinañ dugg safara donte benn diir la. Wallahi laazim wa rabbil kaaba, moom moo ko wax. Léegi loolu noonu day tax say taalibe tayal ci jaamu Yàlla. Naka noonu dégg ngeen ko Sëriñ Bass Abdou Khadre di wax naan Touba kuñ fa suul nga texe. Dégg ngeen ko ci ay vidéo, vidéo yaa ngi fi. Léegi dañuy tayal sax di teg ay vidéo parce que vidéo yi booy na nopp nit ñi, nit ñëpp gis nañ ko. Suufus Touba kuñ fa suul nga texe. Ba pare ñu bind beneen xasida muy jawartu ne kuñ ko suulaaleen nga texe. Kooku da nga koy tayalloo ci jaamu Yàlla, da nga koy tayalloo ci jaamu Yàlla. Boobu ci système yi la li nga xamante ne moom la ñuy copté ay nit, parce que nit ñi tamit dañoo bëgg lu yomb loolu. Damay def lu ma neex, waaye bu ma dee buñ ma suulaalee lii ma texe, buñ ma suulee fii ma texe. Lan moo tax nit ñi di jóge Dakar di yóbbu seen néew yi foofu, wala di jóge Saint-Louis wala beneen dëkk wala feneen ak feneen, wala léeg-léeg Europe, Amérique, fu nekk di fa yóbbu seen néew yi ñu leen fay suul? Ah, léeg-léeg nga gis koo xamante ne sax góor jigéen la, boo xamante ne da doon def yëfu góor jigéen, xam na ci li mu nekk baaxul, mais ay mbokkam di jéem a pexe pour suul ko foofu. C'est parce que dafa am pas-pas buñ ci fas, mooy jàpp ne buñ ko suulee foofu noonu ak bàkkaar yi mu def garaawul, dañ koy dugal àjjana. Moo tax ñoom duñu sawar ci jaamu Yàlla. Loolu système mu sufiyanke yi la, moom moo tax ñuy am ay mbooloo. Mais exemple tey nit ki soo koy wax Yàlla nee na, laajoo ko payoor, laajoo ko dara, comme Cheikh Ibrahima Khalil Lo ni muy def, firil la ay Alxuraan, nga toog sa kër, bu la neexee bul ko xam, bu la neexee dundal sa sunna ba dee, bul ko xam, bu mu la gis, doo ko jox 100 francs, doo ko jox dërëm. Gis nga loolu ni mu nekkee lu baax, waaye doomu aadama yi bëgguñu loolu. C'est parce que la lay wax, daf lay wax ne la da ngay baax de, da ngay woor de, da ngay dem Màkka soo ko mënee de, da ngay joxe azaka de, da ngay def lu baax yi, doo tayal ci jaamu Yàlla, nangam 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 nangam. Mais loolu neexul ci bakkan. Moom moo tax ñu bari nag ñu préféré fu gën a yomb fi, mooy fi nga xamante ne nag moom lu la neex mën nga def, say caay-caay, say loxoor, lu nekk mën nga ko def. Après nag ñoom ñu garanti la àjjana. Loolu moom mooy système bi. Moo tax bu kenn woru ci ñoom mbooloo gi nga xamante dañ ko am. Yàlla subhanahu wa taala, gis nga mbooloo, Yàlla chaque jour du ko tagg. Yàlla mbooloo fu mu ko waxee rek dafay nekk loo xamante da leen di ŋàññi. Walakinna aksara naasi laa yaalamuun, lu bari ci nit ñi xamuñu. Walakinna aksara naasi laa yaqiluun, ñu bari ci nit ñi duñu xellu. Kon mbooloo kenn du ci nattee dëgg, rawatina nag suñu réew mi nga xamante ni lañ leen di woowee di leen di meeb mooy ci ay dig leen loo xamante ni nekkul seen loxo. Ñoom ku leen wax dañuy texe sax bañ ne dañuy diggaate nit ñi àjjana. Beneen bi mooy Ci système yi nga xamante ne moom moo nekk si ñoom. Système yi boo xam ne ci système yi moom mooy que ne comme Tijaan yi, boo ñëwee rek dañ naan la demal ci xabru ba Serigne Babacar Sy nga ñaan fa say soxla. Bàmmeel, dañoo bëgg bàmmeel, moo tax bàmmeel yi ñu koy tabax, parce que seen dóorukaay la, seen naxeekaayu taalibe yi la. Bàmmeel nga dem fële Touba tamit am pagaay bàmmeel yu ñu tabax, Tiwaawan am pagaay bàmmeel yu ñu tabax, Medina Baye am pagaay bàmmeel yu ñu tabax. Ba fan yi passé Medina.
Waaw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi de, billaahi wallaahi, loolu yablu Yàlla la quoi, yablu Yàlla mënul weesu loolu.
Dëgg la.
Xam nga Yàllaa ngi yow, Yàllaa ngi yow, Yàllaa ngi fépp. Nga gëm na Yàllaa ngi fépp. Yàlla jàngal na ci Alxuraan ne ud'uuni astajib lakum, maanaam Yàllaa ngi fépp. Yow nga mën a bàyyi fi nga nekk, maanaam xeeb fi nga nekk, dayo bi nga nekk, dem ci benn nit bi nga xamante ne maanaam yow Yàlla gërëmu ko, Yàlla maanaam Yàlla waxut fu mu ko gërëmee, yonente bi gërëmu ko. Comprendre nga, nga dem ci moom naan da ngay ñaani foofu. Loolu yablu Yàlla mënul weesu loolu. Kon yow dem gi ngay dem foofu noonu, moom maanaam moom si boppam maanaam ngay sàkku, mais du jëm Yàlla ji. Du jëm Yàlla ji, parce que amul benn Sénégalais buy dox te xamul na Yàllaa ngi fépp.
Dëgg la. Dëgg la sax.
Léegi Yàllaa ngi fépp, mais léegi dañuy xeeb nañ ne maanaam buñ nekkee seen kër yi tey ñaan Yàlla wala ñu am soxla julli ñaan Yàlla, xeeb nañ loolu, dañ pour ñoom loolu Yàlla du leen may.
Dëgg la.
Léegi nag seytaane bi ciy laxasu bu yombal leen ko mooy heure bu ñu gis nga mos naa toog ak benn waay, xam nga lu ma wax? Mu ne mooy am na benn liggéey la doon wut. Nee na ma man yàgg naa ut benn liggéey ba sonn, aw ma ko. Nee na bi ma demee, nee na bi mu demee Tiwaawan ci xabru bi ñaan, dafa ñëw rek même pas 2 ou 3 jours mu am ko.
Loolu nar naa ci ñëw sax.
Lii la ma wax, wallaahi la sama xel, xam nga lu mu xam nga sama xel lu mu wax, ma ne ko wallaahi seytaane tënk na la bu yàgg te yëgoo ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kooku xam nga ne kooku mënu ko.
Loolu dinaa ci ñëw sax.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Gis nga loolu noonu.
Nga baal ma de, mais Dagguma la sax, mais wallahi wallahi laa la wax, yeneen bi sax daf ñoo tere ñuy julli si jumaa yoo xamante ne wala jàkka yoo xamante ne dañ faa suul nit. Loolu daf ñu koo tere.
Dëgg la.
Te boo fa demee, man màggal bu ma fa demee woon, jumaa yi ñu doon julli dañ faa denc nit, te loolu yeneen bi daf ñu koo tere. Te man maa fekkee sama kanam nit ku taxaw di ñaan nit ku faatu. Seen sëriñ boobu ñu taxaw di ko ñaan.
Loolu kay am na.
Taxaw jàkkaarloog bàmmeel bi nii naan ko may ñu, dañoo sonn Mbàkke, may ñu, may ñu nit ku dee.
Dëgg la.
Te loolu yëpp yeneen bi daf ñu koo tere. Ñii maanaam boo xoolee seen liste, maanaam bu fekkee seen cahier page bi 100% la, 100% yooyu noonu lépp si kaw ba si suuf lépp bokkaale la, lépp bokkaale Yàlla la, wallahi.
Salaam non. Waaw, dama nekk ci benn live nii moom moo tax nii sax.
Maanaam nit Dafa am yenn yoo xamante ne dafa rafetul.
Léegi nii léegi ma pare rek ma woo la.
Nit
Ma pare ma woo la, dama nekk ci benn live nii.
Da ngay xam bu baax lan la la Yàlla sant nga def ko.
Waaw, incha Allah.
Benn lu la Yàlla tere nga bàyyi ko.
Pare.
Lu Sénégal bii rek ni moo am bokkaale yoo xamante ni kenn du ci wax. Te boo jugee ne da ngay xeex bokkaale, ñu ne diw dafa bañ mag ñi, diw day saaga mag ñi. Fii Yàlla toppaloo ñu fi benn mag, mag ñi kenn tuddoo leen ci Alquran. Yàlla kenn la ñu toppaloo mooy Seydina Muhammad, kooku mooy suñu roy waay bu rafet.
Dëgg la.
Yeneen bi lu mu gaye nit yi mooy jikko, jikko bu rafet, jikko la ko Yàlla taggee.
Dëgg la.
Mais jamono ci fi mu toll nii, mbon gi dem na ba toll foo xamante ni soo bëggee waxtaanee Alquran ak sunna, ñu bëgg laa ayibal, bëgg laa def nit ku bon. Mbokk yi, nit ki fii jamono bi ñun fii amuñu lenn lu dul Alquran ak sunna, wallahi, parce que loolu lañu Yàlla toppaloo, amul leneen.
Macha Allah.
Waaw, kon ñu bàyyi mbokk mu àggale.
Naam.
Incha Allah.
Ma eggali foofu. Li ma doon wax foofu noonu moom mooy que ne bàmmeel yi tamit seen stratégie la pour téye taalibe yi ak tamit pour nax taalibe yi, pour am mbooloo. Bàmmeel yi seen stratégie la. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne boo xoolee ñoom ñëpp ku nekk da nga am ay bàmmeel yoo xamante ni nit ñi bu ñu ñëwee màggal wala ñu ñëw ziar wala leneen lu dul màggal, lu dul ziar, bu ñu fa ñëwee amuñu luñ la wax ci xam-xam, jànguñu diine, xamuñu diine, amuñu luñ lay lu ñu mën a teg sa kaw si sa loxo. Luñ lay wax: demal ci xabru ba, demal ci rawdu ba, nga ñaan fa say soxla. Wallahi azim, loolu système la pour téye seen taalibe yi, système la pour leurrer seen taalibe yi. Wallahi azim, loolu la. Mais du diine, du l'islam, du tus, bokkaale Yàlla la.
Bañ ñàkk ba mbokk bi li mu doon wax léegi nii, dama déglu benn woykat, def naa ci benn vidéo sax, ñu koy wax woykatu Macky Sall boobu, naka la tuddati sax, du Njaay Mbeng su ma juumul, benn woykat la ala kulli xaal. Woykat bi nee na dafa dem ci buntu këru président. Ba mu demee buntu këru président, nee na mu toog, mu taxaw foofu noonu, ñu ne ko: "Yow, ndax da nga am audience?" Mu ne: "Déedéet, awma audience." Nee na garde yi ne ko: "Doo dugg comme amoo audience." Mu jékki-jékki rek Marème Faye Sall génn, soxna président bi génn rek, yuuxu tuuram, ne ko: "Kii du tuur?" Mu ne ko: "Man la kay." Mu ne ko: "Duggal." Mu ne ko: "Duggal, looy taxaw fii nii?" Te nee na avant moo dem dafa wax ne Serigne Babacar Sy, bu fekkee ne li ñuy wax dëgg la ci yow, naa gis président. Moom loolu la wax. Nee na mu dem noonu, mu dugg biir président. Après léegi mu woo ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon, ñu dugg ci biir. Mbokk yi, xoolal kooku, seytaane fa mu ko jaar. Wallahi lazim, seytaane moo am fa mu ko jaar. Te mbir moomu noonu nekkul lu yéeme. Yow, exemple, Marème Faye Sall bu la xamul woon, ku mel noonu ne man mii bu fa ñëwoon, ndax dina ma duggal? Du ma mës a dugg. Yow daf la xam, moo tax mu ne la duggal. Beneen bi, Yàlla moom moo la ko wërsëgale. Nga soxla président, Yàlla wërsëgal la, yombalal la nga gis ko, nga jox ko, nga bàyyi fi Yàlla mi la defal loolu, nga dem nga jox ko benn sëriñ, ni sëriñ diw moom moo ma ko defal. Te bu doon kuy dund sax dafa xaraam, rawatina ku dee ba yax yi fënax. Kooku noonu nga ne moom moo la defal loolu noonu. Loolu la ñuy wax istidraaj. Istidraaj nga xamante ne mooy këppatalu seytaane la. Seytaane moom moo lay taaralal loolu noonu, foog ne nga foog ne moom moo ko def, nga foog ne kon boog mu def mu Yàlla defal la loolu, nga jiin ko nit kooku noonu, fekk seytaane moom moo la indil xalaat boobu noonu. Yàlla li mu wax lan la? Yàlla dafa wax ne: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Allahu akbar. Amul benn xéewal boo leen di am. Yàlla dafa wax ne: "Wa ma bikum min ni'matin", amul benn xéewal boo leen di am budul ne ci Yàlla la jóge. Léegi yow, Yàlla defal la xéewal, nga ñëw nga ne nit ku dee kooku noonu moom moo la ko yombalal. Loolu caaxaan la, loolu bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la. Loolu tamit seen stratégie la, seen stratégie la. Moom moo tax ñu tabax seen bàmmeel yooyu noonu. Beneen bi mooy nit ñi ñu def ci, ñu defar ko ba mu rafet, defar ko ba mu rafet. Maa ngi doon wax ne Medina Baye fan yi passé, léegi mi ngi bëgg a dem ci ay 5 mois su ma juumul. Vidéo boobu tamit def naa ko ci compte YouTube Daaru Sunna. Ñoom seen armée li ñu doon defaraat, armeelu sëriñ bi noonu, xam nga ñaata milliards, ñaata millions lañ ci def? 45 millions. Allahu akbar. Bàmmeelu 45 millions, ba pare ñu koy inauguré, ba pare nag def ko live direct nii. Man damaa jékki-jékki rek benn mbokk envoyé ma vidéo bi, ne ma: "Xoolal ma live waa Medina Baye bi." Ku dem YouTube di nga ko gis, di nga ko gis ñu def ci bàmmeel 45 millions. Te loolu taalibe yi ñoom ñoo ko ci def. En même temps tamit ñoom ñoo fay récolté waat xaalis. Taalibe yi ñoom ñooy ñëwaat foofu, sànni fa xaalis, sànni fa, sànni fa, sànni fa, sànni fa ba mu bari, ñu bale ko waat, dugal ko ci saako, ñoom it ñu jëfandikoo waat ko. Ay na lu xul, ana xel yi? Nit ñi dof lañu, vraiment nit ñi dof lañu. Moo tax boroom xam-xam boobu, Imam Saafi, li mu wax lu am solo la. Nee na nit ki du nekk suufiyanke tey. Mu ne nit ki boo nekkee suufiyanke ci suba, balaa ngoon nga tàqaliko sa sago, nga dof. Naka noonu nit ki bu nekkee suufiyanke ci ngoon, balaa suba nga dof. C'est parce que lan la? Yoo xamante ni dof sax du ko def, moom ngay def. Exemple, nga dem tabaxal nit koo xamante ni yow dalay leer na ay yax nga tabaxal, nga tabaxal bàmmeel, ay yax, ay yax, ay yax, nga bàyyi ñuy dund, tabaxal ay yax bàmmeel, tabaxal ay sax bàmmeel, def ci marbre, def ci lépp, te fekk ay sax ñoo fa nekk. Léeg-léeg nga climatiser ko, léeg-léeg nga def ci ay ventilo, léeg-léeg nga def ci ay lampe, léeg-léeg nga taaral ko, te pourtant ay sax nga ko defal, ay sax. Kooku bu ñu la waxee nite na, di nga ko gëm?
Nitewul, dafa wérut. Ka fay dem nag sukk nag bàyyi fi Yàlla mi nga xamante ne moom moo ko rey, moo la wërsëgal wér-gi-yaram ba nga jugee fii nii pour dem foofu noonu. Wér-gi-yaram ba nga am, Yàlla moom moo la ko jox. Xaalis ba nga fa nar a sànni, Yàlla moom moo la ko jox. Xel ma nga yor, Yàlla moom moo la ko jox. Wéroo sax, mais Yàlla wërsëgal la loolu lépp, nga dem sukk ci kenn koo xamante ni sax moom moo nekk ci kawam, ay sax suuf moo ko wër, mënul wax, mënul dégg, mënul gis, tous yëpp mënuñ ci dara, yorul dara. Dépense bi waa këram di añee, dañ ko koy keneen moo koy lijjanti, moo koy joxe. Bu fi bàyyee doom, lépp lu war ci moom ñeneen ñoo ko yor, waaye yow mënatoo ko. Seen jumaa ji ñu fi bàyyi comme waa Tiwaawan mënuñu ko defar, gouvernement moo koy defar. Léegi après nga ñëw kooku sukk ci kooku di ñaan kooku, sukk ci kooku di ñaan kooku. Ñàkk xel. Yàlla rëddal la jaamu Yàlla ne la jaamu ma nii, keneen rëdd beneen façon jaamu Yàlla, nga def basu kooku bàyyi basu Yàlla. Kooku soo waxee da nga am xel, amoo xel, da ngaa dof, wéru. Boobu tamit ci système bu téye taalibe yi la. Mooy lan? Mooy bàmmeel yi, mooy bàmmeel yi nga xamante ni seen waxtaan yëpp loolu la. Ba ma toogee ci rawdu diw, wala président ñëw ñu ne ko demal ci rawdu diw, mooy bàmmeel yi loolu donc, parce que amuñu xam-xam bu ñu jox nit ñi bu leer. Moo tax Cheikh Ibrahima Khalil Lo dafay wax wax bu am solo, laa ilaha illallah, wax bu am solo bu ko taalibe yëpp déggoon ni kon dinañ fëx bàyyi ñii. Cheikh Ibrahima Khalil Lo nee na comme ñoom sëriñ si li ñuy nattee pour ne maa la gën mooy askan. Diw Mbàkke laa sant, wala Si laa sant, wala Ñas laa sant, foofu lañ ko kal, foofu lañ ko kal. Du ci jaamu Yàlla wala du ci ragal Yàlla, du ci yooyu yëpp. Léegi ñoom foofu rek lañ koy mën a kal. Mais exemple bu fekkoon ne da nga ko bëgg a natt ci ragal Yàlla, da ngay natt ay jëfam, ndax dëppoo naag li Yàlla wax wala dëppoo naag li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Te su boobaa ñoom dañuy am problème, ndax nekkuñu foofu, duñu jëf jëf ju dëppoo ak Alxuraan, du jëf jëf ju dëppoo ak sunna. Nga ñëwaat ci ay jëf wala ci ay pas-pas, amuñu ko, mënuñu ko. Waaye léegi fan la ñuy ñëw? Mooy ci askan wala ci sant. Nga xamante ni foofu moom amul leen luñ fay nattee nit moom. Na nga bokk ci sant bi rek, mais nag lu la neex mën nga mel. Moo tax sëriñ buy naan sàngara sax ñu ne ñii xamoo leen, baatin la, soow lañ koy def. Yaa jaay, loolu dof. Li Imaam Saafi waxoon, wallahi azim, chaque jour ngay gën a xam ne dëgg la. Nit ki bu nekkee sufiyanke, balaa ngoon nga tàqali ko sa sago dof, balaa suba nga tàqali ko sa sago dof. Da ngay gis kuy naan sàngara, ñu ne da koy soppi meew, ñu ne da koy soppi meew. Wallahi azim, man damay jaaxle sax ak yeneen i mbir. Nga gis koo xamante ne exemple benn vidéo, te loolu Cheikh Ahmad Tidiane wax na ko, mu ne nitu Yàlla mën na naan sàngara. Nitu Yàlla la wax de, nee na mën na naan sàngara, mën na njaaloo, mën na façon wax yu bari daal yu bon, nitu Yàlla mën na ko def. Loolu nee na pour lan la? Pour wàññi leer bi nekk ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wàññee loo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo ko ëpp leer? Yonent bi ku ko ëpp leer? Abubakar ku ko ëpp leer? Omar ku ko ëpp leer? Ali ku ko ëpp leer? Ousmane ku ko ëpp leer? Ndax lañ doon wàññee noonu seen leer? Ñoo dof billaahi. Man vraiment damaa jaaxle. Yéen ñi ñàkk wér la. Boo toogee nii pa toog nii di ko wax, Cheikh Tidiane moom bind ko, loolu dof la, dof la. Moo tax alxuraan ak sunna wallahi day defar sa xel mi.
Ah, waxu Yàlla ngay déglu, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay déglu. Noo def ba sa xel du baax? Sa xel day baax. Moo tax nit koo xamante ni day dund Alxuraan ak sunna, même na nekk ku ndaw kuy soog a dund sax, fët fët nga mën a détecter ñi seen caaxaan yi. Beneen bi maa ngi doon wax ci li nga xamante ni moom mooy moom la ñuy téye seen taalibe yi. Wax naa ci ñaar, wax naa ci lu mel ni bàmmeel yi ak yeneen nettali yi nga xamante ne ak garanti leen àjjana. Ñaar yooyu bokk na ci tamit mooy nettali yoo xam ne amul bopp amul génn. Bàyyi leen ci xel. Wax naa bi nga xamante ni mooy bi ci jiitu, moom mooy que ne garanti seen taalibe yi àjjana moom moo tax ñu leen di téye, moo tax ñu am mbooloo. Ñaareel ba moom mooy bi ma mujjee wax léegi ni mooy bàmmeel yi, defar ay bàmmeel ne leen dee leen fa dem di ñaan seen soxlaa gi demee noonu. Boobu tamit mooy la pour téye taalibe yi. Bii mooy ñetteel bi. Ñetteel bi mooy di leen nettali wax yoo xamante ne amul bopp amul génn. Wallahi al-azim, nit ku toog benn paa maa ngi ko yore fii nii, paa bi nee na caabi àjjana won nañ ko ko. Loolu nit ku wér dina ko gëm? Moom deewagul ñu moom nee na taalibe caabi àjjana won nañ ko ba pare nag di ci jooy nag de. Wallahi azim, paa bu ba jaaw di jooy ci lool, nee na caabi àjjana won nañ ko ko. Xaaral ma xool vidéo bi, mën naa ma gis ko su fekkee ne supprimé wu ma ko. Caabi àjjana, allahu akbar, nee na caabi àjjana wan nañ ko ko. Beneen bi mooy ci nettali yi nga xamante ne dañ koy faral di nettali, ñu ne Babacar Sy fekke woon na xare Badar. Beneen bi tam ñu ne Cheikh Fall fekke woon na xare Badar. Wallahi azim, non, man ñii dañoo jaaxal. Xare Badar, nee na Cheikh Fall fekke woon na ko, Babacar Sy fekke woon na ko xare Badar. Am koo xamante ne moom mooy sëriñu ne la tudd waa Nimzaat yi, xaw ma waa Nimzaat lañ leen wax, xaw ma mooy xaadir yi. Ñoom nee nañ seen waa ji moom 99 jabar, 99 doom bokk la am bi muy dund. Mu dee ba mu am ñaata at, dekkiwaat ñoo amaat beneen doom muy 100. Xoolal ma wax dof yooyu vraiment. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Loolu tamit dafa bokk ci yi nga xamante ne moom mooy téye seen taalibe yi, mooy comme genre julli géej géej, dañ ko booleeg nag ak dañ ko booleeg gaynde ak dañ ko booleeg nangam ak yu demee noonu mi ngoo. Ak tamit naan sëñ Baara moom bu taxawee ci benn armeel, bu leen joxoñee rek, xaw ma armeel bi nit ñi dekki, bu leen bu joxoñee marché, marché bi tàkk, joxoñ rek mu tàkk. Nettali yoo xamante ne ma anzalallahu bihaa min sultaan, ay nettali dof. Ñu ñëwaat ci beneen bi nga xamante ne ñoom dañ ciy faral di copte ay taalibe wala di ci téye seen taalibe yi. Ñu ñëwaat ci lu mel ni, wala ma xool, dañuy copte seen taalibe yi mooy gént. Gént, gént, gént tamit mbir la boo xamante dañ ciy copte taalibe yi, dañ ciy téye taalibe yi. Wallahi azim, gént dañuy jékki-jékki Cheikh Tidiane, tarixa Tidiane liñ ko fondé yëpp gént la. Yonente bi moo ma feeñu, yonente moo ma feeñu, yonente moo ma feeñu. Loolu donc ba ma géntee Mawlana Cheikh, wala ba ma géntee nan la tudd Al Maktoum, wala ba ma géntee Babacar Sy, wala ba ma géntee diw, wala ba ma sëriñ bi feeñoo ci gént, wala yooyu dong. Gént, gént, gént. Te gént ñoom li leen ci arrangé lañ ciy jël de. Gént li leen ci arrangé lañ ciy jël. Te boo leen waxee dañuy wax naan yéen da ngeen wax ne doo leen jëlee seen diine ci gént. Te pourtant mbokk yi, sama batterie bi nag vide na. Te pourtant yéen doo da ngeen wax ne doo leen jëlee seen diine ci gént, te pourtant nodd bi nii ci gént la jógee. Naka noonu, oh, sama batterie Vidé na nag. Oh, allahu akbar. Subhanallah, subhanallah. Xool. Signale un problème la def na. Vérifier pour confirmer.